Waa Touba ca kaw tribune bala ñu toog naan wuy walloo ko nuy wallu. Ñu ngi ni nee nañu situation bi tar na te Touba mbënd maa ngi leen di bëgg rey, ndox maa ngi fay jaabaa jonge, te taw mu mujj bi àllarba bii daa yokk ci xar mi karaw, daanal bassin bu daaru, kër yu sa bari ndox mi nangu ko, ñu ci bëri seeni bagage yàqu na, gars yi enu seeni loxo nag di yuuxu. Nee nañ fi mu nekk nii xanaa ñoo dañoo bokk ci réew mi ba taw mi da leen def situation bu doy waar yi, ñëpp xam ne ñoo ngi sonn, ñu toog leen seetaan. Les habitants appellent au secours et au lan pompage des eaux. Nee nañ taw bu mujj bii rek kenn xamul lu mu def Touba. An critique yéene kaay kii di Babacar Mbaye Ngaraaf mu nga fay wax ci critique yéene kaay, ku ko gis na ma ko jottali. Ana mu génnul tey. Moom nee na neexul ba neex, mais amatul laajte. Seen plan bii nga xam ne moom la ñu teg nii waajal suñu nawet, lajjite la. Nañ génn si caaxaan gi, mënuñoo muusa xam mu ceeb ba nawet bi du nekk seen nawet, te seen plan bi ak lajjite la. Njiital nday leer nee na nañ wax askan wi leneen lu dul lii du su nawet bi, du suñu nawet wala leneen. Seen plan bi lajjite la, te ku mënul bawoo xamoo laajte woo, boo jëfee bu yàqoo yow. Tribune yéene kaay nee na lii la waa Touba di dund. Tribune yéene kaay yemu sa nag, dikkaat na ci Barthélémy Dias bi ngeen xam ne moom ngeen bëggoon a waxtaane. Barthélémy Dias nee na du lettre bu ndaw de.
Déedéet.
Xajul si poos.
Déedéet.
Te kenn du ko koli. Mairie bu Dakar bi, waa Dakar ñoo ko xool ci candidat yi. Nekk yaa ñu doy. Jël ndombal tànk bi takkal ko ko. Ñu fuqati ko. Nee na ba pare ngeen bëgg tànnaat keneen, ni jàpp dat ne da ngeen di tànn keneen noonu dugal ko fa. Du mën a ne. Sursis à exécution la dugal ngir nag date boobee. Waa Cour suprême ne leen bu ko fi kenn tëggaay élection. Il faut ñu épuiser dossier bi. Te dugal na recours, ñuy xool nu wànnante di mu jeexi gëtëm. Mi ngi ni le maire de Dakar conteste une décision donc du préfet du département bu Dakar datée du 11 décembre, maanaam nañu ko fa jëlee. Yéene kaay bi daal dina si Barthélémy Dias neen nag xel xalaatul muy dellu ginnaaw, déedéet. Jamono joojee kii nga xam ne moom mooy Bouga delluwul ginnaaw de, non, kii nga xam ne moom mooy Doudou Coulibaly, moom mi nga xam ne dañu ko téye mandat de dépôt ko ba jàpp dat ngir koo wan a mën a àtte. Moom Doudou Coulibaly buñ ko laajee wax na samay wax gejj bu ñu weer la rek. Man su ma weeree gejj kay, lu tax nga bëgg nga jël ne wax ji diw moo ko moom? Xanaa daa fekk wax ji nga bëgg ko jox diw. Am jotewul sa daa jël wax ji rek weer rek. Waa léegi lu tax yow wax ji ñu weer nii nga bëgg ne yaa ko moom?
Xam nga lu mu wax de, mais Birame Souleye Diop de, li mu wax Alassane Ouattara Moo ko gën a garaaw.
Moo ëpp lii. Te pourtant jamono jooju ñoom ñoo ngi doon soutenir Birame Souleye, di wax na ne moom waxul lu garaaw.
Moo gën a rëy.
Voilà, c'est ça.
Birame Souleye waxoon na jamono jooju ba wax ci Samuel Doe.
Lii sax ci réew mu normal, Birame Souleye kenn war ko fal ministre ci yoon.
Ah, tamit